Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñoo ngi yëgal leen xew-xew bu mag di bésu diine, muy bésu daara Ali Imran, bés bi nga xam ne daf koy jàpp at mu jot. Ren nag incha Allah daañu ko amal le 15 mars, 15 fan ci weeru mars, ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Muy bés bi nga xam ne nag dañu ko jagleel mboole sem ndongo yi nga xam ne mokkal nañu Alxuraanul Karim te ñu nekk ci daara Ali Imran yi nekk ci biir Sénégal yépp, moo xam ca Madina Cubb, ci front de terre Mariste, Mboro, Thialé, Sew Xaay. Muy bés boo xam ne nag ñu ngi ànd di ko yëgal mbokk jullit yépp fu waay mën a nekk ci biir Sénégal. Ñu ñëw nag ci Grand Théâtre incha Allah le 15 mars, ñu màggal bés boobu nga xam ne bésub Alxuraanul Karim la. Programme ba nii lañ ko tëralee: 8 heures jàpp 9 heures ci la ñuy door mise en place bi. Bu ñu demee ba 9 heures 30, xale yi wone li nga xam ne liggéey nañu ko ci daara ji. Su ko defee nag, oustaz Mbacke si la ubbi bés bi. Buñ ci noppee, amal cérémonie tarim Alxuraanul Karim, dalal nag ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraanul Karim, muy xufaas yi. Su ko defee nag, oustaz Moustapha Sour daal di leen di présenté. Suñ ci noppee, discours mudir, xufaas yi daal di tari nag première partie bi, ñu jox kaddu parrain yi ak marraines yi ak ñeneen ñi nga xam ne teew nañu fa. Suñu paree nag, def exposé bu mag jëmale ko muy quelle suite pédagogique à un mémosant du Coran. Oustaz Mouhamed Alioune Gueye incha Allah mooy def waxtaan wi, mooy ki nga xam ne mokkal na Alxuraanul Karim, lan mooy li ci topp. Bu ñu paree nag, tëjaat tarim Alxuraan mi ak xufaas yi, jox nag kaddu gi oustaz Alioune Sall, moom mi nga xam ne moo jiite daara Ali Imran. Su ko defee mu andi waxtaan wi incha Allah. Bu 14h30 nag ci la ñuy tëj waxtaan wi, def photo de famille. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, muy bésu daara Ali Imran yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yépp, le 15 mars à partir de 8 heures ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ñaan Yàlla buñ ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فسم بسم الله.
مركزنا ينادي.
وجرب الحياة.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste, amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal, fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee, mbaa mu li si xaaral la, mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab, amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Auzu billahi sami al alim mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Summa salaatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Tabarakallahu, ñi ngi yoon ci doomu aadama nu ko Yàlla composé. Gis nga ay jooj bi mu wàccee, Abdullahi Ibnu Abi Sarh mi nga xam ne mbokkum nampale la woon Seydina Usmaan. Bañ farañ fàccee, Yàlla ne mooy def doomu aadama, ba mu bindee aadama ci ban ngirteelam gi, Yàlla def leen ñuy toq mën yu. Tabarakallahu, def leen toq mën yu lumbu deret, toq mën yu lumbu deret bi mu def ko lumbu yàpp, lumbu yàpp mu sol ko yax. Dégg nga, fa tabarakallahu, ay yax bi mu xaw dee ko yàpp ci kawam. Bam ko defee mu def ruux ci doomu adama bi. Bam ko defee, fa tabarakallahu, Abdullahi ibn Abi Sarh mi nga xam ne moo doon mbokkum nampale Usman, Sarh moom nga xam ne moo doon mbokkum nampale Usman na yéemu na, fa tabarakallahu ahsanal xaalixiin. Tombe nag, fa tabarakallahu ahsanal xaalixiin mu ngi waroon a bokk ci aaya bi, tombe destema ak wàccam, mu ne moom dañ ko wax yu. Fa tabarakallahu dem ba fa tabarakallahu jayeeku, fa tabarakallahu dem ba xalaku ba yenente waxoon li bokkoon boole woon na ko 17 yi nga xam ne nee na buñ leen fekkoon ñi langaamu ci buumu Kaaba ga sax nañ leen rey. Léegi nag ba mu génnee ci lool, mu ne Yàlla mu ne may wàccee ndox ci kemam, waaw, ci kemam, kem tolluwaayam. Waaw, xam nga ne la ne ci lam téye ci ndox dëgg, bu ko wàccee woon ci kaw nit ñi àddina ci tukki. Léeg-léeg rek ab inondation lu ndaw lañu ci ab inondation, ñëpp yéemu, tabaarakallaa, mu médiatisé wu ci réew mi, rawatina nag lu mu yor ci ndox yëpp bu ñu ko sotti woon. Ndox moom nag mu doon ndox moo xam ne xéwal la, ñu war di ci réserve, di ko denc, di ci jëriñu, war si di bay noor ak nawet. État itam tabaarakallaahu war si gën a jàpp, ndax mbay mooy donte mu ngi si jàpp, waaye nu ko gën a def, ndax mbay lu barkeel la, mooy yóbbu réew. Matériel bu amee rek mbayam noor ak nawet am, ndax fa tabarakallahu am na gox si yoo xam ne si biir Sénégal boo fa nare bay noor, gas fa forage, danga fa am, danga am moyen dëgg, doon nag moyen na koy joxe. Doon resal bu ndox mi nag di ko def si ay nekkuwaay, di ko jëriñoo comme yeneen réew yi niñ koy defee, di ko jëriñoo, di si bay noor ak nawet. Tabarakallahu, réew ma day naat, day dem. Waaw, ndax barke bi moo ci suuf si. Yàlla ne bañ wàccee ndox mi ci kemam, fa askanaahu, ñi def ko, ñi def ndox moom fil ardi ci suuf. Wa innaata ñun la qaadiruna, waaye ajam kàttan lañ ala sahadi ci demal bii ci ndox moom. Yàlla neen ndox mi ñoo ko wàccee, te niñ ko wàccee noonu lañ amee kàttan demal ko, téye ko, dootu wàcc. Waaw, bu ko defee boobaa, man ngeen ay dee ak gàtt yeeg yëpp ngir lan? Ngir mar. Waaye fa tabarakallah, Yàlla deful ñu lool, daf ñu nga wàcceel ñi ci jëriñu di ci bay. Waaw, li nga dundee, li nga jaay. Mu ne fa anzarna, sos nañ lakum ñee leen bii ci ndox mi jannatin ay tool min naxilin, laala mooy tàndarma, wa axnaabin ak ay raisin lakum ñeel leen, wala wax naa bi ay raisin. Maanaam ndox mi ba mu wàccee bay ngeen ci, sàkkal nañ leen ci ay tool li tàndarma ki raisin. Waaw, lu arab bëgg. Lakum ñeel na leen fiyaa ci ndox moom fawaaki ay fruits kasiratin yu bari. Wa taakuloon ngeen lekk mina, te yéen ngi lekk mina tukkee ci fruits yooyu, ay fruits yu bari yoo xam ne nañ ciy lekk. Waaw, noor ak nawet yéen ngi ci fruits yi. Waaw, mu ne wa ñi sos ba tey sajaratan garab, taxruj mu génnee moom garab goog, taxruj dina génn moom garab goog min tóori Sina, si tóori Sina, daj wa sa Palestine, daji Musa, tóori Sina. Tan bu dina mu saxal bi dox ni si diw yi si liggéey diw, wasibxin ak rëndëm li ak li ñeel way lekk yi.
Mi diw goo xam ne ku koy toggi di ko lekk dina leeral sa yaram, teg ko noonu da di soos mburu di lekk, lu baax la. Wa inna lakum, naka ñeel na leen, fil an'aami, si juru si juri kër yi, lu ci mel ni gëlëm ak nag ak xar ak bëy. Mu ne ñeel na leen ci lool la ibratan, ak waare. Waaw, wala la ibratan, ak waaru. Waaw, xisatan taxbiruuna. Waaw, waaru goo xamante ni da ngeen ci xalamee gëm Yàlla. Mu ne nusqikum, danañ leen nandal, mimma fi butuniha, lu nekk ci biir gàtt goog, mooy sooma. Bu ko defee ngeen ci rat di naan, mu lekk ko soow mi. Bu lekkee ñam moom gàtt fa tabaarakallaahu, soow mi ak deret ji bu si nekk segg dem côté boppam. Yàlla mu ne loolu rek maa leen ko defal, ngeen rat soow mi te du jaxasoog deret, du jaxasoog nefere, du jaxasoog dara, lu nekk côté boppam lay demee. Wala kum ta ñeel na leen fiiha, si gàtt goog, manaafi, ay njëriñ, kasiratin, yu bëri. Yéen ngi ciy def lu bari, der ba yéen a ngi ciy liggéey, kawar yi, wabar yi yéen a ngi ciy liggéey, yéen ngi liggéey ci yére, dàll ak der yi nag yeeg gëlëm yeeg yooyu, xar yeeg bëy, yéen ngi ci liggéey dàll ak lu nekk. Waaw, wataakuloon ngeen di lekk minaa tukkee ci gàtt goog te yéen ngi koy lekk. Waaw, wa tax man te def nañ leen aliha si gëlëm googu, wala fulk ak si gaal gi, wala aliha si gàtt googu. Waaye mu nam si gëlëm, xam nga ñoom dañ daan commerce di yeb suuf seen gëlëm yi, gaal yi tamit ngeen ci yeb seen bagage yi. Xam nga jamono ji conteneur yeeg yeneen yesaay yooyu yëpp xewalu seen borom la. Waaw, léegi nag génn na foofu, mu ngay dugg si Noox. Mu ne yonent Yàlla Noox moom 1000 at yu manqué 50 woote na ko, ñoo gëm 80 personnes la. Ba ko Yàlla yettiloo gaal, mu dem teeri sa jóodi yu sanc dëkk bu ñuy wax Sanaawu Yaman, mooy dëkk bu jur dëkk yëpp. Moom lañ njëkk sanc si dëkk ba Yàlla njëkkee raafal àddina bi, ba Yàlla raafalee àddina bi. Kon dégg nga de, waaye nag juróom man na junni at, junni at ak yooyu nag 50 yees sa la ko nit ña topp, sa la ne sa bànneex. Loola àndee ñu ko gëm dund ak ñoom 50 at, muy dimat 1000 at. Kon nu booga ak risaala ga boole boole 1000 at la. Mu ne wala qad arsalna, wallahi te dëgg-dëgg yónni woon nañ Nooxan Noo ilaa qawmi, jëm ci ay nitam. Dégg nga de, faqaala, wax na moom Noox na: yaa qawmi, yéen nit ñi, uxbudu, wéetal leen Allah Yàlla, maalakum, de di leen ñeel, min illaahin, si Yàlla, xayruhu, budul moom. Afalaa tattaqoon, du tey ngeen teet ragal mbugalam, fexe jaamu ko. Xam nga lu mbooloo mi wax bam leen ne jaamu wéetal leen Yàlla, amul benn Yàlla budul moom, du tey ngeen teet ragal borom bi jaamu ko. Xam nga luñ ko wax? Fa qaala, wax na, almalaw, mbooloo mu, allasina, gaa ñi nga xamante mooy gaa ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, min qawmi, tukkee nitam ña, na ma haza, déet kile, illaa basarun, du lu dul mbindeef, mislukum comme yéen, yuridu, des na nam, an yatafadala, ba forlu, aleykum, si yéen. Ñu ne déet kii de du lu dul mbindeef, xoola, déet kile du kile jéem ko tuutal, du lu dul mbindeef boo xam ne jéem forlu si yéen rek. Waaw, ñu ne walaw saa Allahu, bu sooboon Yàlla, Yàlla bu bañoon ñu jaamu keneen ku dul moom, la anzala, day wàccee, malaykatan, malaaka. Bu bañoon ñu jaamu keneen ku dul moom, day wàccee malaaka, waaye du wàccee mbindeef. Déggal waxi dof yi rek. Ñu ne maa samix naa, mosuñee dégg wala dégguñ, bihaasa, wala mën nga fi de, mosuñee dégg, bihaasa, si bii woote, fi abaina, si suñu bàyyi, al awalina, ñu njëkk ña, mooy xeet yi mu ci njëkk ya, mos ñu passé, mosuñ see dégg woote lii ngay woote tawhid gi, mosuñu dégg ko woote. In huwa, déet moom non, illaa rajulun, lu dul muy waay joo xamante ni bii aji nekk la si moom jinnatun, fat saddulu jinne. Ñu ne kii daal mbiru jinne ne si moom, day daan rab, du leen ko gëm. Waaw, Ah, mu ne fatara baso mu ñandiku leen bii si lool ataahinin lool, maanaam mu ñandiku leen ak seen weddi goo ngeen ne ataahinin jëm ba waxtu deewa, ba jamonoy deega, waxtu jamonoy deega rek. Waaw, wax leen fa ba lab gi fekk leen fa rek. Xaala wax na moom Noox, mu ngay ñaan, mu ne rabbi yow sama borom, unsur nii, yal na ma dimbale, su wala unsur nii, dimbale ma, satle ma. A dégg nga de, di ma si la nga xamante ni kasaboo ni weddi nañ ma, di ma si la nga xamante ni kasaboo ni weddi nañ ma, dimbale ma, dégg nga de, ci li nga xam ne ñu ngi ma si weddi. Yàlla ne fa aw xëy naa ñu wax yu ilay jëm si Noox anis nax ba liggéey alfulka gaal bi ax yu naa si suñu gis, mooy suñu wëtt, a wax yi naa ak suñu mbir. Fii saa jaa ba nga xam ne dikk na amru naa suñu mbir si àll ak leen, wa faara fuur na attanooru, wa faara fuur na attanooru pour ba mu ko def fa tabaarakallaahu, ndax ma fees dell si ñoom. Waaw, ba mu ko defee noo ba mu yett gaal gi, ñu ngi ko romb di ree naan waaw, géeri gi nu si gaal di yéege ndend fay fay gi, ana gaal ak ndox, te xamuñ ne booba tey ñu deere. Waaw, xamuguñ ndox ma fu mu jógee ko. Yàlla dénk asamaan suuf ndox yëpp ñu daje seen kaw ngeen xam. Waaw, ñi koy ree xaal in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruna fa sawfa taalamun. Tax di la ngoog xuppa ngoog. Waaw, léegi nag ba gaal ga pare, mu ne ko léegi nag faslu dugalal fiyaa si biir gaal gi min kulli sawjayni, min kulli tukkee si képp sawjayni si ñaari xeet, góor ak jigéen, isnayni ñaar laa wax de. Nit ñi buñ duggee waaye may mala yi bu si nekk nga jël ci góor ak jigéen. Waaw, bu si nekk nga def ko. Wa axlaka alak na soxna sa, dégg nga de, ak njabootu boppam nga ak yu duhut njabootu boppam ja. Waaw, ñoo xam ne ay njabootam lañ, ki nga xam ne doomam la mooy Kanaan, ak ñi nga xamante ni njabootam lañ waaye duy njabootam haqiiqiyan. Waaw. Ilaa man sabaqa lu duka jiit naa li alxawlu wax ja minum tukkee si ñoom. Waaw, moo tax wax la alak na ilaa man sabaqa lu nga xamante ni sabaqa jiitu naa li alxawlu wax ja minum tukkee si ñoom. Waaw, mooy soxna sa ak doom ja bokk nañ ñoom fa tabaarakallaahu, bokk nañ ci ñi Yàlla labal sa ndox ma. Waaw, muccal na ñoom noo. Waaw, ki nga xam ne di wax ji jiitu na sa ñoom nag mooy ne dañuy war a lab ki nga xam ne wax maanaam soxna sa moom fa tabaarakallaahu, gis nga doom ja, ñoom ñëpp Yàlla dogal na ñoom dañ caa war a lab. Waaw, léegi nag bu ko defee mu ne wala tuxaatib nii, bul waxante man, bul wax ak man fi la si ne si gaa ñi nga xam sàlla moo tooñ nañ, innoom naka ñoom muxraquuna way lab lañ de. Bul waxante ak man, ñii dañuy lab. Mu def talweex, amatul wax, amatul amul deltu gannaaw, déedéet. Mu ne nag léegi fi isa stawayta, ndem dal nga, maanaam ndem yemoo nga an si gaal gi, anta yow, oman maaka ak képp ko ànd ak yow ala fukki si gaal gi, ndem yem nga ak képp, ndem dugg nga si gaal ak képp ko ànd ak yow, faqul waxal alhamdu cant lillahi ñeel Yàlla, allazi Yàlla mi nga xamante ni najjaana moo ñu muccal minal xawmi saalimiina tukkee si nit tooñkat yi, mooy yéeféer yi. Loolu ngay wax.
Dégg nga, boo duggee léegi nag bu demee ba sax fa muy wàcc ci juudi Sanxaw Yaman, dëkk bi nga xam moom lañ njëkk a sañ ci dëkk. Boo ko defee nga wax lii ba ñuy wàcc: waqul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Lii booy sanc kër lu baax la ci, booy tukki, booy dugg ci dëkk lu baax la ci. Waaw, lii ma dafa baax. Nee nañ mag ñi fonkoon nañ ko lool. Waaw, mun waxul waxal booy wàcc ci gaal gi: rabbi yow sama borom, anzilni yàlla na mu wàccee munzalan wàccuwaay mubarakan bay bu ñu barkeel, wa anta yow xayrul munzilina yaa gën ci wàccuwaay. Inna fi saalika nekk na si loolu la ayatin kawte buy tegtale kàttanu Yàlla gi. En kuna en ngi kii la xafif la. En kuna nekk nañ la mubtilina ñu ñuy natt, maanaam nit noon ne nañ ñoo xam ni natt lañ, muxtabirina xawmu noo. Waaw, bi irsaalihi ilayhim. Dégg nga, ba mu ko defee ak ab waare, ba mu ko defee Yàlla na bañ leen faagale suma ansha'na topp ñu sos min baax dim tukkee seen gannaaw xar nan nit aqarina ñeneen ñeen di ñeneen nit ñu ne ñooy ñan ñooy xaat nit yent Yàlla Hóodiya. Ñu ne déedéet, Saalix la, ndax ñi xaacub Jibril moo leen faat, kon bokkuñ. Ñeele ngelaw, ñee xaacub Jibril ñee. Kon ñu ne nit yent Yàlla Hóod yi la, ñi ne nit yent Yàlla Saalihu yi la. Léegi bi mu ko defee mu andi ñeneen nit yebal si ñoom yéen, mu ne fa arsal naa ñu yebal fiim si ñoom rasulan ndaw minum tukkee si ñoom. Dégg nga de, mu ne an ay ubudu jaamu leen, mooy wéetal leen Allah Yàlla, maalakum de di leen ñeel min illaahin si benn Yàlla xayruhu ku dul moom, aflaa tattaquuna te ngeen teet. Fa tabaarakallaahu ba gëm. Xam nga lu gaay wax, waqaal wax na almalaw mbooloo ma min xaw min tukkee si nitam ne allasina mooy gaay ñaa xam ne kafaro weddi nañ, wa kasaboo ñu fen loo bi liqaayil axirati si daje bu mujj ba, mooy ñi nga xam ne weddi nañ après na àlaxira daal du dëgg ay fen la. Yàlla ne moo atrafnaahum xewalal nañ leen fi ayaati dunya si dund, fi ayaati si dund gi adduniya bi aji jege. Waaw, si dund gi jege gi mooy àddina. Ah, xewalal nañ leen si lépp luñ bëgg rek, mu ne si mooy Yàlla di ko taxañal àddina rek mu ne sa rek. Waaw, xam nga luñ wax, maa za déet kile illa basarun du lu mbindeef mislukum kam yéen, yaakul day lekk mi maa takuloona li nga xam ne yéen a ngi koy lekk minu tukees moom, waaye sabtu day naan mi maa tukees la nga xam ne tax sa boona yéen a ngi koy naan, li nga xam ne yéen a ngi koy lekk lay lekk lu ngeen ne da ngeen di ndekki xëy, da ngeen di lekk ceeb xëy naan kafe, mu xëy mu lekk ceeb xëy naan kafe. Kon bu leen ko gëm. Mu ne wala in atantum, wallaay bu ngeen ko ndem to, walaay ndem wala in atantum, walaay ndem topp ngeen basaran mbindeef mislukum comme yéen, innakum naka yéen isan kon bu ngeen ko toppee la xaasiruuna way perte ngeen. Waaw, ay yahidukum, mu ngi leen di dël anakum nak yéen isaa mitum dem dee ngeen, wakuntum da ngeen nekk turaban di, da ngeen nekk turaban di suuf, wen saaman ak yax, wen saaman ak yax, anakum nak yéen muxrajuna ñi ñi dekki ngeen. Mu ngi leen di gëmloo naan bu ngeen dee, di leen dël naan bu ngeen dee da ngeen di dekki. Mu ne xay haata sëri na yaata sëri na li maa ñeel nga xam too doon dina leen ko dëxal, li nga xam ne mu ngi leen koy dëxal naan da ngeen di dekk du dëgg. In hiya dee dund gi ilaa yaatuna lu sin dund àdduna day jege na mootu dañuy dee wa nax yaa ñuy dund. Ñun daal gëm nañ ne dinañ dee, buñ dee wa nax yaa mu dund, ñan ñooy dund? Mu ne sin doom yi ñu fi bàyyi ñu doon ñu ñoom tamit buñ dee jeex na.
Waaye wa maa nahnu de te de ñun bi ma xasi ne si ñuy dekki, ñun duñ dekki de. Waaw, dekki amut. In huwa deet moom ndaw lii moom Saalihu ilaa rajulun du dudut góor du dut waay iftara boo xam ne dut na ala laay si Yàlla kasiban fen, du dut waay joo xam dafa dut ay fen si Yàlla, di fenal Yàlla rek. Waaw, wa maa nahnu deet ñun bi moom ni ne si ñuy gëm loo ñeel ko, ñun gëmuñ la ba boo noppi kii duñ ko gëm. Waaw, ñu ngi wax ni ñu ne kii daal duñ ko gëm, bu ngeen toppee mbindeef kam yéen nag sànku ngeen. Mu ngi leen naan, mu ngi leen di wax naan bu ngeen dee doon yax da ngeen nekkaat ay nit, loolu du dëgg. Ngëm leen di de sori na ci dund gi daal. Gëm nañ ne danañ dund, danañ dee, waaye buñ dee bàyyi suñ doom yi ñu doon ñoom tamit buñ dee, ku dee rek jeex na, ñun duñ dekki. Dégg nga, kii daal du lu du ndaw loo xam ne dafa sàkk ay nar rek di naral Yàlla te dara du si dëgg, ñun duñ ko gëm. Waaw, xaala wax na moom Saalih na rabbi yow sama borom unzurni dimbale ma mooy sotle ma imaas li nga xam ne kasa boo ni weddi nañ ma. Waaw, imaas yi tawas li nga xam ne kasa boo ni weddi nañ ma si li nga xam ne ñu ma si weddi, dimbale ma. Xaala wax na ama qalilin walis lu néew la yusbihuna danañ mujj naadimina di dëcc. Mu ne noppi rek lu néew danañ dëcc. Waaw, léegi mu ne fa aqastuhum laa leen jàpp man Yàlla sayxatu xaacu Jibril alag leen bi làq si dëgg de, ñoom ñëpp ñu fa ñi dee. Fa jaxal naa ma def leen xusaa ñi yoolu ñi mboobum yool mboobu fa buxdan soril ak yërmande li xam salimina ñeel ni tooñkat yi de. Dégg nga, Yàlla alag leen, Jibril yooxu leen ñi dee mel ni ñax mi bi Yàlla ji tawee, ñax yu xoyof yi nu koy salte bi nu koy Yàlla di nu koy taw bi di buubee ba mu dem ci yenn barab nga xam ne bu àggee fu mu war a kal kal fa kal si pegg yoon wi noonu salte noonu lañ mel. Mu ne soril ak yërmande nit, yërmande Yàlla nit tooñkat yi. Mu ne suma ansa ma topp ñu sox min baxdim tukkee seen gannaaw xuroonan ay nit yeneeni maas aaxirina ñeneen de maa tasbiqu jiitu dégg muy jiitu min umatin tukkee si benn xeet ajalaha diitam. Dégg nga de, wa maa taxiruna te de ñu koy yéexee de. Mu ne amul benn xeet boo xamante ni dañ ko war a mbugal dat bañ xàpp ñëwagul ñu mbugal ko, déedéet. Wala sax dat ba dafa ñëw ñi ne nañ ko yéexee, déedéet, amul fenn. Yàlla mu ne loolu amul fenn fenn fenn. Waaw, ku si dat ba ñëw rek dañ koy mbugal, duñ dal ci kaw kenn nag. Te fa tabarakallahu datam baasiwut, waaye nag dat ba duwaasi ñu naan nañ ko yéexee nangam ak nangam, déedéet. Fa tabarakallahu, kon nit ki góorgóorlu rek moo ko war. Waaw, ñi ak sàggan na leen duggee lool, kon buñ sàggan ba mel ni ñoom. Li si dëng si nu matadi la, li si jub Yàlla borom subhanahu wa taala la, yal nañu ko defal.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñoo ngi yëgal leen xew-xew bu mag di bésu diine, muy bésu daara Ali Imran, bés bi nga xam ne daf koy jàpp at mu jot. Ren nag incha Allah daañu ko amal le 15 mars, 15 fan ci weeru mars, ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Muy bés bi nga xam ne nag dañu ko jagleel mboole sem ndongo yi nga xam ne mokkal nañu Alxuraanul Karim te ñu nekk ci daara Ali Imran yi nekk ci biir Sénégal yépp, moo xam ca Madina Cubb, ci front de terre Mariste, Mboro, Thialé, Sew Xaay. Muy bés boo xam ne nag ñu ngi ànd di ko yëgal mbokk jullit yépp fu waay mën a nekk ci biir Sénégal. Ñu ñëw nag ci Grand Théâtre incha Allah le 15 mars, ñu màggal bés boobu nga xam ne bésub Alxuraanul Karim la. Programme ba nii lañ ko tëralee: 8 heures jàpp 9 heures ci la ñuy door mise en place bi. Bu ñu demee ba 9 heures 30, xale yi wone li nga xam ne liggéey nañu ko ci daara ji. Su ko defee nag oustaz Mbacke si la ubbi bés bi. Buñ ci noppee amal cérémonie tarim Alxuraanul Karim, dalal nag ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraanul Karim, muy xufaas yi. Su ko defee nag oustaz Moustapha Sour daal di leen di présenté. Suñ ci noppee discours mudir, xufaas yi daal di tari nag première partie bi, ñu jox kaddu parrain yi ak marraines yi ak ñeneen ñi nga xam ne teew nañu fa. Suñu paree nag def exposé bu mag jëmale ko muy quelle suite pédagogique à un mémosant du Coran. Oustaz Mouhamed Alioune Guèye incha Allah mooy def waxtaan wi, mooy ki nga xam ne mokkal na Alxuraanul Karim, lan mooy li ci topp. Bu ñu paree nag tëjaat tarim Alxuraan mi ak xufaas yi, jox nag kaddu gi oustaz Alioune Sall, Moom mi nga xam ne moo jiite daara Ali Imran. Su ko defee mu andi waxtaan wi, incha Allah. Bu 14h30 nag ci la ñuy tëj waxtaan wi, def photo de famille. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, muy bésu daara Ali Imran yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp, le 15 mars à partir de 8 heures ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ñaan Yàlla buñ ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فسم بسم الله.
مركزنا ينادي.
وجرب الحياة.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal, fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.